Doon ma xam ngeen ko xamoon démb, doon teewe ay jotaayam. Te Yàlla dogal fu ngeen duggee ci armée Touba yi ñëw ba ci moom, te moom daraan wax naan dañuy wax ne Sàmba mënul kanamam man gannaaw, waaye sàmm seen sàmb mi bokku ci moom, gannaawam la gën a man ci kanamam. Te ñuy jëflante moom ci àddina bi yëpp di ko mu leen di wuy ci kenn xamul toll, ndax moom li mu am ci Cheikh Ibra daa bëri. Baye Mbaye kenn xam ni moo ma ne Cheikh Ibra ko waxoon ca njaarim na ko Cheikh defal naa la dëkk bu jant bi tiim muy ab tool ci yow, da ngay góob ba saa taxaw te du jeex. Foo duggee ci armeel yi gis rang gi jëm ci barabam, ndax xam nañ li newoon ci moom, xam nañ ni mu feese woon del, te Cheikh Ibra ko defal lépp. Gis nga kii kenn fekku ci maam Cheikh Ibra Fall. Baye Cheikh, Cheikh Ibra ko defal lépp, kenn fekku ci Cheikh Ibra. Baye Cheikh, Cheikh Ibra ko yar, Cheikh Ibra ko tarbiya, Cheikh Ibra ko tarxiya, Cheikh Ibra ko lewu tudde ko boppam. Muy premier turandoom ci kaw suuf, premier turandoom ci kaw suuf. Moom la njëkk a gis ci turandoo woo xam ne ca Kasineer Gànjool la ko lewu tudde ko boppam, def ci moom lépp. Baye Cheikh tàqaliw ko wut ak Cheikh Ibra Fall ba 1930 bi maam Cheikh ñëwee fi. Te ba mu ñëwee fi sax, mag ñi nee nañ miin giñ miinoon Cheikh Ibra ak bëgg giñ ko bëggoon ak nekk giñ daan nekk ak moom tax na bu guddi masaana jot dañuy jël seen i mbalaan dañuy ñëw tëdd fi. Nee na bu ñëwee fi ñu tëdd denc saam Cheikh, fi la ñuy tëdd ci wetam sangu, buñ xëyee ñi fëgg seen i mbalaan dem fii ci barab bi, ndax miinoon nañ jëmmam ba mënuñu tàggali ko. La leen fa jële mbir la, kenn du ko wax ci rajo, waaye lu la waay mën a wax mooy ku xamoon Cheikh Ibra dëgg-dëgg te taxawoon ak moom a ngi nii. Ku Cheikh Ibra mbaa yàlla woon, xam nga mbaa yàlla mooy boyal ko, topp ko, topp ñu nag, topp ñu ko dara, kii la ko Yàlla def ku ne.